Wàcc, yéen wàccagu leen. Waaye nag yéen ngi ci yoon wa. Ndax ku sa baay dikk ne ci mbir dugal la ca nga nangu caane, yow it yaa ngay góorgóorlu. Kon noonu la mbir mi demee. Damay wax ni donga tarbiya bi nga xam ni gone la, baay bi muy gone mu joxe ko ci daara ji, mu am 18 ans bàyyi, moom wàccul waaye baayam wàcc na. Yéen itam seen baay yi nga xam ni moo jëloon turandoo woowu tudde ko Serigne Cheikh Fall Baye Góor, seen baay ya moo wàcc. Yéen nag bu ngeen nangoo fekk seen baay ca lam bëggoon ngeen continuer ca loolu, yéen it loolu ngeen di ñaan. Ndax nit ku nekk nag la mi leen wax rek, wa man ashbaha abaahu fa ma zalama. Te ku ne nuru sa baay nga bëgg. Ndey ji moom la bëgg, bu ko defee, bu ko sàccee, bu ko sàccul, bu sañoon doomam nuru baayam, doom ji itam bu ko sañoon nuru baayam. Kon la koy maye mooy nag jëfandikoo ndigal, bàyyi tere. Jigéen ak murid tarbiya ñooy am nangu rek. Waaw, kon sëñ Cheikh Fall Baye Góor mooy loolu daal. Lu ngeen ci mën di tegaat nag yeneen yi nit ñi wax ak def yëf, loolu ma leen waxoon rek. Yoway Baye Góor mu ni waxuma ko de, nit ñoo ko wax. Doonul woon luy xeex ak dóorante ak def yëf, da doon jëf ba tudd bañ wooye ko noonu. Tur wu ngeen fi gis itam ñu wooye ki nit itam, maanaam xëy na Yàlla moo def noonu la sax, du caagi ni sax loolu am na ñeneen ñu def loolu te Yàlla joxu leen ko. Waaye li may wax ni mooy bayre bi yoon wi mooy nangoo liggéeyal yoon wi. Waaw, yoon wi boo noo ko liggéeyee wala noo ko jëfale rek da nga amee bayre noonu. Ba tax na na ngeen nuy ñaanal nu itam.
Waaw. Lu bari barke Maam Cheikh Fall, lu bari lu bari lool, da ngay dund lu yàgg barke Cheikh Baye, da ngay dund ba doyal doo ko dem.
Ndax Sëñ bi daf nuy jàngal ni Inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun.
ci yow la soob rek. ak Cheikh Fall.
Nee na ki nga xam ni dafa bari xam-xam te ragalul Yàlla, nee na bu jeexaloon fànn yépp itam laysa bi alimin, doonu ko xam dara. Kon ragal Yàlla moo ci jiitu. Tarbiya nag maa ngi jàll ci ñi ma jóge léegi.
Dëgg la Fall.
Waaye lépp ci biir la bokk sax.
Waaw Fall yaram.
Waaw, ndax tarbiya mooy yéen, mooy taalibe yëpp sàkk lu baax. Mënee su koo amee nag su dul coono. A nafu baadal kaddi, njariñ moom gannaaw coono. Ndax ñi nga xam ne lañ leen doon tarbiya dañ leen di xiifal. Ndax booy wut Yàlla te Yàlla dogal ngay regg di nelaw rek, doo ko gaaw a am. Bari na fu ko sëñ bi wax ci nax jóog yooyu yëpp, wax na ci ni nga xam ni maanaam murit buy tëdd tàyyeel. Feneen itam mu ñu ci sëñ Cheikh Mbacke ñu ci dénk itam maanaam añaan. Inal xasooda laa yasooda, da ngeen di bañ di iñaanante, ndax ki iñaan moom nee na du doon sangu kenn. Te iñaan li muy firi mooy siwaalu ni'ma, mooy fekk ku Yàlla jox xéewal nga ne Yàlla na dañ. Te kooku boo ko yéenee nit du dañ ba noppi, bàkkaar baa nga fa. Beneen bi ci tagu, inna baada zanni ismun, nee na lenn ci ba njort yu ñaaw yi bàkkaar la. Kii day ma nga ne waaye ne ah lii daal day wax rek comme nii ngeen ànde, maanaam am ñu naan ah gars yi daal seen daayira ba naan dañuy wax seen turo yi dañuy wax rek. Waaye sëñ Cheikh Mbacke daa wax ni lu ñëw nga ni gaaya mën nañ ko, gaaya dem bala dee leen bokk rek. Waaw, nee na lu ñëw nga ni gaaya mën nañ ko, gaaya dem bala. Waaw, gaa yi nee nañ ah nañ àndandoo ci lii, lii de lu rafet la, ndax la lu rafet moom Yàlla da cay fay lu rafet rek. Te nee na ni ñaari taalibe war a mel mooy ni ñaari loxo war a mel ak morom ja, ku ne day raxas sa morom ngir mu set rek. Te nee na al muminu miratul mumin, nee na jullit seetu morom ja la, baaba moom la war a doon. Daa war a xool rek ci boppam gis ca moroomam lu rafet, waaye waru caa xool dara lu ñaaw. Kon ni ngeen di doone ay Serigne Cheikh Fall Baye Góor, am na ñoo xam ne ni tur wi da leen neex sax, ñii ay anglophone lañ, ñii ay français lañ, ñii ay espagnol. Ñun man de woowu tur neex na ma.
Loola kon xëy na Yàlla def na ca baatin boo xam ni sax sar na ca loola. Waaw, ndax ku fexe ba ñu ne la nag loo tur yaa ko moom. Loola nag fa ma ca war a àgg sax da di xolub njureel day daal di naru tagg bàyyi.
Ndeysaan. Neexee de.
Waaye li ma ci xam daanaa ko wax bi may bu yàgg, dama leen booba sama mi ngi fi. Ma ni lay wax dëgg Yàlla, damay jël njureel gi teg na le, ndax li ci nit ñi gis laa gis, maa ngi ci sàkku laal ak tarbiya. Ndax ay am na sax lu ma ci rëccu, bu ma xamoon ni ni lay demee danaa gën a am nu ma def.
Ndeysaan.
Toog nañ ca garab gee, oto këriñ nekk fële ca teen ba, fekk muy tere ku gor àll bi, mu ñu toog fa mu waay yi waaw ñeeñu mu ñu ni oto mu ni dem leen nangu ko. Ma daal di jóg daw, Moustapha Ndiol sama rakk topp ma, ma yéeg ci oto ba daaneel saako yenu dikk sëppi demaat dikk sëpp ni ma seex doy na. Booba damay wax ni bu ma ne woon rey ko sax ma ren ci sama gëm ci moom jamono yi loolu laay Waaw, loolu la ma Yàlla defaloon.
lay faleeram.
Waaye dafa am loo xam ne nii xëy na kilifa moo cay seet nit, xëy na boobu day seet nit ñi rek ñu demee, waaye loolu lépp ndigal la moo ñu ko may. Beneen bu ngeen déggee ñu naan ndigal nii tey, moom dafa doonoon ko jafe koo xam ne ma wax leen jikkoom, jikko ji nag ma ñëw ci. Musuma xam comme ni jàmbaar nga di way jàmbaar, musuma koo dégg. Kenn laa mas a dégg comme ni moo man li muy def, muy sëñ Matar Xaris wala Matar Marema mi daa jiite alxuraan ci jumaa ji. Ca laa mas a dégg muy déglu di déglu mu yàgg mu ne góor kii moo man alxuraan. Waaye loo masaan def ba ñëw ba tagg sa bopp wala ci njàmbaar, mu ne ah waaye daal daal dara. Maanaam loolu lu mu ci jublu da lay seet ba xam yow li nga doon def ak rëy nga ci dugal. Boo rëyee rek mu nangu loola, waaye fokk boo ñëwee dana la tuutal mbir ma ne ah waaye toogal waay toogal yaa des, fekk def nga njàmbaar ba yow foog sa kàttan yem. Loolu xam naa ko ci jikkoom, xam naa ko ci itam amul parparloo. Ñun ñii mu jur, ah man boog musuma xam fu ma mas a bokk ak moom. Te benn bis fas dama bokk ak samay bàyyi ndaw, mu ni ma na mujj tey. Keroog ba ma boobu fekk na man may doog a ñëw, damaa xamul woon sax ci kër, damay gan rek, bàyyi ndaw yi woo ma, ma ñëw daal si. Waaye nag sama xel ragal na ma gaaw jóg raxas toog ne mu dikkaat ne ma Cheikh Fall dama naañ. Ma daal ne ko ah man ne añ naa. Mu ne ma fu wàññee? Ma ne ko ah fii. Mu ne ma warul. Ma ni ko ah saa baay yu ndaw yi kat ñoom, mu ne ma buñ xamul la leen war, la leen war yow nga xam la war na mujj tey. Beneen bi sikar sii ngeen di def keroog ba nga xamee ni mooy coow loola ngeen doon dégg ca njaareem, man booba li ma dal mooy li mbokk ko defal dafa am dañ laa war a rey. Booba comme gars yi dañoo sonn, mu ni ay Cheikh Fall dama leen dox jibi ñoom ñëw sikar. Ma dem wax leen gars yi xaw a day naa ko, ma ni eh gars yi kaa leen dem ngeen awu. Bi ma nekkee Yàlla dogal boobu sax jibi laa defee ne mooy yëngu ci sama, waaye jibi sax dafa mujj ñëw ci sama gannaaw di aw, ndax booba xam ne sama aal fi ma toll. Yàlla dogal lay xew-xew bañ yóbbu ma ci moom, mu ne ma Cheikh Fall yaa tooñ. Ma ne ko tuub naa ko ngir di ko wax, maa ngi defee ne gañe naa ci kàddu googu di. Mu ne ma ne ko ah sëñ bi de man maa gën a am naqar, yow nga digle gaa yi bañ a def, ma dem def ñu may saboote. Mu ne ma xam nga lu ma lay xamal, fa turu Yàlla war a àgg ci yow waroo déglu ku lay saaga wala ku lay wax lu naqar.
Dëgg la.
Kon turu Yàlla moom nañ ko gën a fonkaat te di ko dëgëral. Daana wax ni foo xam ni ca la ñuy jëlee muy kër gi, ku koy tudd ku ne na nga koy tudd ci dëgg. Am na lu gaa yi daa wax ci sikar si, mi ngi ci bandi, maa ngi koy dégg ba tey, da koo tere woon. Léeg ma dégg koy jéem a sàcc, waaye bu saa yu ko defee rek sama nopp dellu na ci loolu, xam ni loolu du dëgg. Loolu it na ngeen koy mooy, maa ngi koy yeesalaat ci yéen. Te dañu wax ni saa yoo bëggee air niñ ko bindee, saa yu ñëwee laa ilaha illallah bu muy ñëw, looy def ci sikar muy air yi ngeen def, ñu tuddee ko air yi soxna yeeg yooyu yëpp, Man xamul tax ñu tudde ko waaye soxna it sama air la maa ko fentoon. Xam naa dañ maa ëpp bayre. Man foofu nag damaa xam ne léeg-léeg ma déglu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, Fall. La ilaha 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 illallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, Fall. La ilaha
illallah. Kon nag loolu daal bokk na ci li nga xam ni moom lañ doon mos ci wàllu li ngeen xam ci turandoo yi. Bu leen dem di ko bëree ci làmb ja wala ngeen di ko wute naan doole la, na ngeen ko defee jëf. Waaw, jëf joo xam ne ni ci wàllu taalibe la tegu. Bu ko defee rek loolu la tur yi wuyu si.